Liggéey la boo xam ne depuis sëriñ bi ba mu ko dooree, ndax su ma jumul mu ko dooroon ci atum 2018, mu nekk initiative boo xam ne Cheikh Mamadou Mountakha moo ko jël jox ko waa Daara Hizbut Tarqiyyah ngir ñu koy organiser. Waaye depuis première année bi muy 2018, nekk na organisation boo xam ne dañ ko def de manière collégiale, maanaam dañ ci intégré mbooleem organe de presse yi nga xam ne dañuy nekk Touba, waaye tamit ñeneen ñi nekk ci yeneen gox yi. Collaboration boobu mooy lan? Mooy fexe ba ñi nga xam ne ñoom ñooy produire li génnee ci fi nga xam ne fa la ñuy jàngee, ndax salle bi, chaque fois ni ma koy waxee, nekk na salle boo xam ne yaatuwul yaatu boo xam ne mën na accueillir organe de presse yu bëri pour ñu fay diffuser. Donc dafa laaj organisation. Donc organiser nañ ko noo xam ne Daara Hizbut Tarqiyyah ak équipe bi nga xam ne mooy équipe bu Al Mouridiyyah ñu nekk foofu ci biir, am ñeneen ñoo xam ne dañ leen di jàppale, ñuy génne signal neutre boo xam ne dañ koy jox mboolem organe de presse yi, moo xam ñi nekk à Touba, moo xam presse en ligne bi, moo xam yeneen chaîne de télévision yoo xam ne dañuy bëgg a diffuser. En plus ñu am fi benn salle antique boo xam ne mboolem organe de presse chaque jour fi la ñuy dajaloo ngir kenn ku ci nekk mën a def sa liggéey. Am na fi internet boo xam ne disponible na fi, muy fibre optique boo xam ne bu am doole la, nga xam ne mboolem presse en ligne bi ci la ñuy diffuser en direct. Mu nekk liggéey bu am solo boo xam ne mën naa ne suñ ko réussir, c'est grâce à Cheikh Modou Mountakha, ndax moom yéenam yëpp mooy boole ñëpp doon benn, te lii lenn la ci loolu, muy saa su ne ni nga xam ne noonu lay boolee mbooloo yi. Waaye tamit booloon na fii tamit yeneen mbooloo yoo xamante ni ay organe de presse lañ ko ne mën naa jóg dem defi sa liggéey ci beneen côté, teewul yaa ngi koy def. Waaye lii nekk na loo xam ne lu ñu bokk la, ñun ñëpp ànd.